Al islam, al islam li koy jàngale mooy matière bu ñuy wax fiqh, ndax tasawudu sixaar tawxiid la ak fiqh ak tasawuf. Kon ñun pare nañ ci tawxiid fi mu toll nii, léegi nag dañuy dem songu fiqh. Fiqh nag li muy jàngale mooy al islam. Al islam maanaam jëf yi, les pratiques culturelles, li ngay jëf, li nga xam ne léegi cër yee koy def. Parce que liñ doon jàng ñun loolu ay pas-pas la, loo xam ne danga koy gëm, ay croyance la. Léegi boo amee croyance ba pare nag, croyance rek doyut, waaye danga koy jëf tamit. Ci jëf ji la Yàlla di àtte boole ci. Donc kon da ngay boole gëm ak jëf. Léegi nag jàng nañ gëm ba noppi, léegi nañuy jàng jëf. Jëf nag ci lislaam mooy rek juróomi ponki lislaam yi: azaka, dem Màkka, ak lan, ak tudd baati seede yi, boobu moo ci njëkk. Kon yooyu mooy yi nga xam ne ay cër ñoo koy def. Lee nag moom xol kese moo koy def, waaye yii nag day loo xam ne xol ak cër yi ñoo ci ànd. Nga xam ne yow tant que say cër defagu ko rek, jàppal ne wàccegoo, des na. Kon donc kon loolu mooy lislaam, njariñul lislaam loolu la. Lislaam mooy li nga xam ne moom la fekk di jàngale. Lislaam mooy jëf yi nga xam ne moom la ñu sunu borom togg, nga xam ne mooy ay devoir la yoo xam ne Yàlla da koo wax ci Alxuraan, ñu war koo def. Lu mel ne julli, Yàlla wax na ko ci Alxuraan, Yàlla moo ñu ko digal, yonent bi jottali ñu ko. Yonent bi it moo ko organisé noo xam ne bala ngaa julli sax, julli bala nga caa egg sax, fi ñu war a tàmbalee mooy tudd baati seede yi, mooy li nga xam ne moo lay dugal ci lislaam. Pour nga nekk musulman, faw nga commencé ci tudd baati seede yi. Loolu mooy lan? Mooy nga wax amul benn buur bu dul Yàlla, yonent bi wala boog Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla, mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kon loolu mooy li lay dugal ci lislaam. Kon loolu nag boo ko xasee wax ba noppi rek, yow léegi danañ la tuddee musulman. Waaye nag ba tey des na, am na nag luy certifié musulman googu. Li koy cert mooy nga xam ne Yàlla moo ne ci Alxuraan: yéen jullit ñi, na ngeen di taxawal julli, aqimu salaat, dee leen taxawal julli. Kon bu su boobaa loolu da nga koy jëfe, waaye tamit pour mu nekk julli gu Yàlla nangu, da nga koy dëppaleeg li yonent bi wax ne, nga xam ne yonent bi moo ñu leeral, xamal ñu ne julli kat bu ko Yàlla waxee mooy loo xam ne da nga koy def juróomi yoon ci bés bi: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Donc loolu mooy yi nga xam ne farata la. Loolu la fekk di jàngale. Kon ñun ci yooyu lañ war a jëm. Suñ paree ci loolu, ci julli, danañu jàng yee ca topp. Julli ak la ci aju lépp danañ ko jàng. Laab danañ ko jàng ak yee ci aju yépp. Danañ jàng woor. Woor ni mu doonee farata, nga xam ne Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Ni ko Yàlla tuddee julli, noonu la tuddee koor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla moo ne dama farataal ci yéen woor weeru koor, comme ni nga xam ne noonu la ko ñu njëkk ña daan defee. Li tax ma bëgg ngeen góor góorlu ci di woor weeru koor mooy dina tax ngeen ragal Yàlla. Kon loolu farata la loo xam ne Yàllaa ko tudd. Boo noppee ci weeru koor, julli, woor, natt azaka, ndax Yàlla moo ne wa Aatu zakata, dee leen joxe azaka. Azaka mooy lan? Mooy loo xam ne jullit bi da ci nekk di ci liggéey, at mu jot mu génnee ca li nga xam ne mooy àq Yàlla. Kon loolu ci farata yi la bokk. Bi ci topp mooy bi mujj, mooy juróomeelu ponk bi, mooy dem Màkka boo ko mënee. Wa xajjul bayta liman istataa ilayhi sabila, mooy koo xam ne man nga ko, nga dem Màkka benn yoon ci sa dund. Loolu mooy benn yoon mooy farata. Leneen loo def sunna la, waaye benn yoon mooy li nga xam ne obligation la soo ko mënee. Boo xasee def benn yoon boobu nag, yow wàccoo nga ak sunu borom. Kon fiqh mi nga xam ne mooy jàngale l'islam, li muy jàngale ci l'islam mooy les pratiques culturelles yi nga xam ne sunu borom moo nu ko digal, te lépp am cëslaay ci Alquran ak sunna. Kon loolu la Sëñ Tuubaa fa islam, noonu la ko tuddee, baabun fil islam, maanaam bunt bi nga xam ne moo jëm ci al islam. Kon loolu la bunt bi di jàngale.
Kon baabun fil islam lañ commencé, yéen a ngi gis mi ngi feeñ foofu. Waa kay, mu ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru. Comme chapitre bi day jàngale islam, dafa commencé leeral nag définition l'islam, lan mooy l'islam. Islaamukum yaa ayyuha sigaaru, yéen ndaw ñi, ndax sëñ bi ndaw ñi lay jàngal téere bi. Kon vous les jeunes, te buñ ci waxee ndaw rek mooy képp koo xam ne boo jàngee téere bi jariñu ci rek da nga dugg ci biir. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi, su ngeen bëggee comprendre l'islam, l'islam liman lahu dunya wa tilka daaru, l'islam yi ki nga xam ne moo moom ad dunya, moo moom adduna, wa tilka daaru ak kër ga ca des mooy àllaaxira, ki nga xam ne moo moom adduna ak àllaaxira, islaamam. Kon su ngeen bëggee xam lan mooy l'islam fa sunu borom rek, loolu la bëgg a wax. Kon ndax islam buñ ko waxee mooy ak jébbalu, joxe sa bopp, nga xam ne yow dangaa joxe sa bopp, moomatoo ci sa bopp dara, jox nga lépp Yàlla, mooy soumission. Donc kon l'islam buñ ko waxee mooy jébbalu ci Yàlla. Jébbalu ci Yàlla buñ ko waxee, bayit bi ci topp lay leeral mooy lan dëgg-dëgg. Kon islaamukum yaa ayyuha sigaaru, seenug lislaam yéen ndaw ñi, liman lahu dunya wa tilka daaru, ci ki nga xam ne, kon seenug jébbalu ci ki nga xam kon loolu su ngeen ko bëggee xam lan ngeen mooy zikru ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun kullu si xaat na yoon. Kon la définition islam lay indi, mu ne su ngeen ko bëggee xam mooy lan, lii dong la. Zikrul ilahi mooy leer leen tudd Yàlla. L'islam mooy lii, mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy loolu dox ne amul benn bu dul Yàlla, Muhammad Yàlla mooy ne tey jii chrétien ak juif moom wax ji xëy na du obligation daanaka ci moom, ndax da cee juddu. Am na jëf yu ci topp. Lan moo ci toppaat? Wa salaatun, ak julli. Julli, la prière, wala boog les cinq prières. Salaat, salaat mooy julli. Kon boo tuddee Yàlla, xam ne moo lay dugal ci lislaam, da nga cay boole nag ci jëfe li lislaam digle. Te li lislaam digle li ci njëkk mooy julli, salaatun. Boo noppee ci salaatun nga di ko def wa siyaamun, ak woor. Kon woor tamit mooy deuxième pilier bi, mooy deuxième ponk pilier wu l'islam. Kon fii da ngay gis ne bayit bii day jàngale les piliers de l'islam, moom lay jàngale fi mu toll. Donc kon jàngal na la zikrullahi, ngay tudd Yàlla, waaye tudd Yàlla gi kese doyut, zikrul ilahi doyut, waaye dañ cey dolli wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak woor, maanaam woor weeru koor, ni ko Alquran waxee, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon woor tamit mënta ñàkk ndax Yàllaa ko digle. Xajjun, xajjun mooy pèlerinage, aj Màkka. Bu mujj mooy zakat, mooy joxe azaka, aumône. Waa azaka mooy lan? Nga liggéey ba at mu jot Nga génnee ca la nga liggéey, jox ci àq Yàlla. Nga xam ne dañ naan la 1000 francs yu nekk, par exemple 1000 francs yu nekk 25 francs nga ciy génn, 10 000 bu nekk 1000 francs nga ciy génn. Waaye tamit ñi war a joxe azakaat ñaa nga ñooyu dafa am ay charte, danañ ko jàng. Donc kon moo tax mu ne la kullu si xatman yuram, yii yëpp obligation la, lu war la, dañ koy sàkk mu doon lu war. Kon suñ la waxee ne la maanaam njëkk a wax, luñ la waxee ne la l'islam mooy ci bayit bu njëkk bi dana la islaamukum yaa ayyuha daaru liman lahu dunya wa tilka daaru. Yéen ndaw ñi, suñ bëggee xam lan mooy ak jébbalu, lan mooy lislaam, lan mooy jébbal seen bopp seen Yàlla, seen borom Yàlla mi nga xam ne moom àdduna ak alaxira, loola mooy yi mu lay bëgg di tudd Yàlla, mooy zikru ilahi, julli, salaatun, woor, siyaamun, xajjun, aj, zakatun, azaka. Kon cinq yooyu mooy les cinq piliers de l'islam. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg a jàngale. Moo tax mu ne la kullu zi xatman yuram. Donc yooyu yëpp ay obligation la daal yoo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi mu di ko def. Lenn lu ci nekk it Yàlla moo ko digle, lenn leer nañu ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Tudd Yàlla wax naa ko, julli la jay faral mooy am mu nekk nga def ko. Kon mu yooyu mooy yi nga xam ne ay faral ñu ñëw di leeral bu njëkk bi ci ponk yi. Te bu njëkk bi mooy ban? Mooy zikrullah, tudd Yàlla. Léegi tudd Yàlla lay leeral fi toll. Tudd Yàlla mooy lan? Moo tax mu ne wa lafzu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu illahu. Ok, wa lafzu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu illahu. Wa lafzu, la profession de foi, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, am baatub laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Loolu la Sëñ Tuubaa di bëgg a wax, maanaam door tolluwaayam ak dayoom ci lislaam. Ndax booy dugg ci diine lislaam, loolu moo lay dugal, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Kon képp ku ngeen gis mu wax baat yooyu rek, mën ngeen a jàpp ne ab jullit la. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci Mawaahibul Quddus ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ku ngeen di gis muy wax baati seede yi, bu leen ko def ab noon, bu leen ko jàpp. Loolu mooy képp ku dugg ci lislaam rek, kon kooku jullit la. Képp ko ashhadu an laa ilaha illa allah am noon ennemi. Loolu lay wax nii wala lafzu laa ilaha illa allahu, baatub laa ilaha illa allah, baatub amul benn buur bu dul Yàlla. Muhammadun arsalahu ilahu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, arsalahu daf ko yónni, al ilahu Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni. Kon baatub amul benn buur bu dul Yàlla te Muhammad Yàllaa ko yónni, Sëñ Tuubaa nee na baat yooyu afdalu formule boobu, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, est la meilleure parole qui puisse être gën ci doomu aadama mën a wax wala masa wax wala nit ak jinne wala lépp lu ñu rek Allah Muhammadu Rasulullah. Afdalu ma nataxawu man yazkuru, mooy li gën ci lu ñuy tudd, lépp lu ñuy wax rek ñaari baat yooyu moo ci gën. Sëriñ bi nee na nag fa kullu man ankarahu fa yaxsaru, képp ku ko weddi da nga perte, képp ku ko weddi loolu di nga perte. Donc ab jullit warta Muhammadu Rasulullah mooy baati seede yi, mooy baat yi nga xam ne it mooy li gën ci lu ñuy tudd. Fa kullu man ankarahu nag fa yaxsaru, fa kullu man ankarahu, képp ku ko weddi, ankara mooy weddi, mooy nier quelque chose, képp ko weddi fa yaxsaru dina perte. Lu ci topp.
Wa man adaama zikrahu mustaxdira fa raabixun wala yulaaqi kadara. Wa man adaama zikrahu, képp koo xam ne dafa saxal di sikkar, di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man adaama, ko saxal, zikrahu, di ko tudd baat yooyu, mustaxdiran, di ko teewlu, di bàyyi xel Yàlla, di bàyyi xel sa borom, di bàyyi xel bàmmeel, di bàyyi xel sa diggante ak sa borom, sa danga koy teewlu, mustaxdiran. Musal lépp loo xam ne ay nax na, lépp loo xam ne nax-naxi àdduna la ak nax-naxi àllaaxira, mooy kadar, mooy désagrément ci tubaab. Kon loolu lépp suñu borom daf la ciy musal. Kon wa man adaama zikrahu mustaxdira, képp koo xam ne dafa saxal di ko tudd, mustaxdira, di ko teewlu, fa raabixun, dina am ay xéewal wala ay avantage, wala yulaaqi kadara, te du dajeeg benn nëx-nëx ak lenn loo xam ne lu koy indil ay jafe-jafe ci àdduna ak àllaaxira. Loolu mooy njariñul tudd baati seede yi. Yaakaar naa loolu dañ tënkoon ci tàmbale gi. Su ko defee, bu jàngalee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba noppi nag, day daal di dugg ci mbirum julli ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la ci taxawaay bi ne moom la ci jullit bi war a am. Cours yi ñu amaat, incha Allah, ci foofu lay jëm ginnaaw Kon léegi cinq piliers de l'islam moom lañ doon jàng, te ba ci njëkk mooy tudd Yàlla, zikru ilahi. Moom alhamdulillah.
Asalaamaaleykum. Abdou Khadre.
Léegi yaa ngi déggaat ni ah?
Waaw.
Ok, daa mel ne cours bi day kii.
Tey moom connexion bi moom tey moom.
Kon
Connexion bi tey daa kii rek, tey moom dafa sant.
Kon dafa mel ne foofu lañ jëm ci cours bi mooy.
Bismillah.
Ah, d'accord. Waaw, ok, kon bu dee ñuy dégg, mel na ne loolu lañ tënkoon ci cours bi. Su ko defee kon ñu wàcc deuxième ponk bi ci lislaam, mooy lu jëm ci wàllu julli, incha Allah. Ku ci am laaj rek bu concerné li jëm ci wàllu tudd Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Abdou Khadre. Allo.
Waa ñële dégg, waaw.
Waaw kay, sëñ Abdou Khadre, jërëjëf ci cours bi. Waaye tey moom dafa mel ni connexion bi moom dafa kii de, dafa am ay jafe-jafe yu bari.
Baaxut kay.
Xam naa tey moom, waaw, xam naa sëñ Baaxan sax ñu ngi doon waxtaan léegi.
Naa mu jàppale ñu ci incha allah feek pour prochain moom bu ñu mënee yokk bande passante wifi bi ci kër gi, naa bu ko defee moom jafe-jafe yu mel ni ñu bañ ko amati.
Parce que suñ connexion dañuy part
Incha allah xam naa nañ ci def taxawaay incha allah. Xam naa dinañ ci liggéey, ndax mel na tey moom daa xaw a jafe loolu, dégg bi dagg-dagg yi daa xaw a bari.
Waaw, nañ ci jéem a liggéey feeg boobu.
Incha allah. Léegi kon xam naa li ko sëñ ji di waxee rek, kon cours bii di ñëw incha allah, kon xam naa dañuy àggale dañu tàmbali nii ci buntu islam ni mu ko waxee ko ñëw na ci njëkk mooy baatu seere yi. Xam naa kon day dugg ci julli ak yeneen ci aju. Kon loolu mooy benn module bi ba tey téere xam-xam yi. Beneen module bi ñu leen waxoon tam ci lañ ko bëgg a tàmbali, ndax dund sëñ Touba moo nekkoon deuxième module bi. Ba tey ci biir dund sëñ Touba dañ ko bëgg a test sax laa ko mën a waxee beneen façon njàngalin daal, ndax bu leen fàtte ni dañuy def ni njàngale la, waaye nag phase pilote la ba léegi. Mooy dañ cee bëgg a profité ngir ni ñuy war a jàngalee li sëñ Touba jàngale ak moom ci boppam dundinam, ñu def ko ci anam yi gën. Kon xam naa niñ ko doon jàngale dañ ko soppi tuuti rek, mooy dañ ko def benn séminaire boo xam ne iraada dañ koy tuddee, yoo xam ne ci ay laaj la, question sur le mouridisme. Xam naa ci groupe bi incha allah naa ko gën a leeral, waaye ngeen xam ne rek partie boobu moom léegi dañuy jël saa su nekk benn laaj boo xam ni am na ñu koy laaj wala sax ñu ci amul gisin bu bi war ci ni sëñ Touba jàngale. Te loolu mel na ni xeeti laaj yooyu bari na, ndax da ngay dégg ci ñi wax ci yoon wi, mën naa doon ci internet bi wala sax ci ay téere xam-xam, di wax ci sëñ bi wala ci yoon wi loo xam ni dëgg-dëgg mën naa bañ a demee noonu. Ba sax léeg-léeg yenn murid yi sax laaj yooyu mën na leen a sonal ba sax dëgg-dëgg tontu yi ñu ci war am duñ ko am. Ñu gis ne nag dara gënta am solo ñu fexe ba laaj yooyu ñu koy jël benn par benn, bu ko defee di ci def ay leeral. Xam naa sëñ ji gëstu na ci lu bari incha allah. Bu ko defee rek séminaire bu ne dañuy jël benn laaj, masalan ndax sëñ Tuubaa li mu jàngale lan moo ko wutaleeg li ñenn ñi tuddee ay shirk ak yu mel noonu wala sax tasawuf, yaakaar naa di ko leeral dina ci baax, Alxuraan ak sunna, wala lu mel ni ndax li sëñ bi jàngale ci nàngam dëppoo naag li lislaam andi yu mel noonu. Kon daal yooyu ak sax laaj yu gën a terre à terre yoo xam da koy gis léeg-léeg ci internet bi te tontu yu yomb lool, ndax sëriñ bi moom léppam daa leer, da ko bind wax ko jëfe ko. Kon loolu moom macha allah borom xam-xam murid yi te sëñ jiili ci la bokk, def nañ ci ay gëstu yu xaw a yaatu. Loolu nag lañ bëggoon nag saa su ne ñu jël ci benn rek di ko kii. Xam naa sax bu ñu àggee ci kanam laaj yooyu sax mën nay tukkee ci yéen, masalan ku am laaj boo xam da koo jaaxal wala mu dégg kenn kuy lu mel ni luy diingat ci mbiri sëñ bi mu dugal ko yónnee ñu ko, bu ko defee ñu boole ko ci séminaire yi. Ndax loolu bu ñu ko defee benn par benn, bu yàggee dinañ am benn répertoire wala benn base de données bu yaatu boo xam ni lépp lu ñuy laajate wala nga gis ko ci internet bi mu juunu rek da ngay jël lien bi rek yónnee ko, dina yombal yaakaar naa ni leeral sëñ bi. Nga xam ni bu ñu paree ci séminaire bi bu ci nekk dañ koy def ay vidéo muy ay émission yu gàtt 5 ba 10 minutes, sëñ ji li def ko, mën nañ def ko après version française, def ko sous format texte tamit, ko defee di ko def ci base de données yi. Loolu kon ñu xam ne kon mën naa doon loo xam ne yéen ñi dina leen jariñ, waaye nag dina jariñ sax yeneen mbokk taalibe yoo xam ne yeneen jullit wala sax ay gëstukat yoo xam ne am na lu leen lënt ci mbiri sëñ bi te ñu war koo leeral incha allah. Kon loolu daal incha allah prochain cours loolu ñu waajal ko, bu ko defee rek ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ba liñ ci na ma liggéeyal sëriñ bi ñu am ci ngërëmam incha allah. Sëñ Abdou Khadre boo amee loo ci dolli rek après ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, baax na, def na alhamdulilah. Kon ñu waaj kii bi di ñëw rek incha allah.
Kon baax na, kon jërë ngeen jëf incha allah.
Waaw, daa am ñuy laaj kii waaw.
Waaw, bismillah.
Ndax fiq moom mën nañu jàpp si mooy pratique daal fiq.
Waaw, mooy pratique waaw. Waaw, sëñ Sall joxante.
Tëral waaye dañ koy yalu. Léegi nag ñaar yooyu ban moo ci gën? Dañ cee mas di werante it ñaar ñooñu ñooy tolloo yool wala kan moo ci ëpp yool daal.
Waaw, léegi fii nii li muy wax rek mooy baati seede yi nga xam ne nit ki daf ko war ngir mu mën a dugg ci lislaam. Xam booy dugg ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah.
Léegi nag li ci topp mooy di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, mooy tudd Yàlla goo xam ne dañ ci di ko yàllu ak di ko wax ci kaw. Wala boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi leeral na ko leeral bi, maanaam wax di ko wax ci kaw, mu ne ko wax ci kaw bu fekkee leer na la di nga mucc ci ngistal, su boobaa di ko wax. Su fekkee nag xëy na ragal nga ci sa bopp ne man ngaa gis ngistal, wala boog soo ko wax ci kaw mën ngaa déranger nit, ne su boobaa mën nga koy yàllu di ko wax ci suuf. Waaye wax ci kaw gi kon ba dimanche ak jàmm.
Waaw, besoin